Kër sëñ Amdi Moustapha moo nekk nii.
Waaw.
Saytu nañ ko ba noppi ci jiitul Sëriñ Cheikh Abdou Mbacke ak jëwrinam sëñ Mbacke moom sëñ Amdi ak magi daayira bi yëpp. Liggéey bi mi ngi nii toll ci 20 250 000. Ñu fas ko yéene jébal xalifa bi nga xam ne moo fi nekkal kër sëñ Mourou Mamoun.
Liggéeyu Seex Abdou Khadir Mbacke fii ci kër Seex Amdi Moustapha, ki jiite woon liggéey bi di jëwrinam di sëñ Mbacke moom sëñ Amdi. Dajale nañ fi 20 250 000, moom la waa kër Seex Amdi dajale. Waaw, 20 250 000 moom lañ fi dajale, jox sëñ Abdou, jox sëñ Abo 250 000. Waaw. Waaw, bisimilah. Waaw.
Dellu santal Yàlla bu baax, di suñu Sëriñ Tuuba, sant suñu sëriñ si Abdou, sant suñu sëriñ di suñu jëwriñ Cheikh Abdou, di sant suñu Mbàkke mii nga xam ne moom lañ naka jekk mat na dëgg, mat ko lool te sawar ci lépp te tayiwul dara, te kenn ku nekk bu sañoon moo koy def, boo bëggee def sax moo koy def, boo sàgganee. Kon moom it na koy ñaanal aw fan wu gudd, Yàlla xéewal yu bare bare ba lu ko bëggee moo nekk noonu. Addi nag mi ngi nii toll ci 20 millions ak 250 000. Kon loola doy na sant Yàlla, doy na sant Sëriñ Touba, doy na sant Cheikh Amdi, ndax lépp Cheikh Amdi moo nu defal lépp, moo nu man loolu lépp. Kon Cheikh Abdou mi nga xam ne moo fi nekk suñu sëriñ, nekk suñu jëwriñ, na leen wóor na kat Cheikh Abdou mii borom pastéef la, tànneef la, borom lépp la daal. Ndax fu liggéey bi yegg, fu liggéey bi yegg moo ko fa yeggal. Ndax li tax mu yàggale ko fa mooy moom ku ànd ak moom da nga dox wala mu dox, ku ànd ak moom da nga dox mu dox. Jëwriñ nag bu fekkee da ànd ak yow, boo doxul mu dox, waaye doo nangu mu raw la kat. Boo bëggee dara te liggéey Sëñ Tuubaa bi kenn du ci nangu mu raw la. Waaye Cheikh Abdou mii kenn la wóor ne mooy Yàlla na fi yàgg, Yàlla na fi yàgg lool ci wér. Daaw na nga amoon 15 500, ren noo am 20 250 000. Waaye kii nu mën a booleel nag, nga xam ne sëñ bi ko tànnal boppam, mën na ko sëkk. Sëñ Amdi Dieng ci këram nag ci boppam moom ne ko wolof de amul yoon, day tolloog ku war ku ñu yabal nag nga dox ci kanam, waaye ñëpp ko mate. Sëñ Amdi du bàyyi ko matul, ndax daa mat ba noppi. Waaye ki nga xam ne moom la Cheikh Abdou booleel, nga xam ne lu mu wax loolu lan wax. Te it moom it daa mel ni dañuy déglu lu ñu wax loolu sëñ Mbàkke wax. Loolu moom mooy jikko moom itam. Te it ku ci am soxla lu ko ne boo ko duggee noppam balaa yàgg Cheikh Abdou, sëñ Mbàkke ñu dox ko na nga ko war a doxee. Kon moom it Yàlla na fi yàgg ci wér. Muy liggéey
Bekkaayoo.
20 millions 250.
20 millions 250.
Sëñ Mbàkke, Yàlla bu la ci gën a
Nuyoo 250.
Ak nuyoo 250 000.
Yërëm nañu, ànd ak nun, doyloog nun, wàcc ba tolloog sa bopp, ba tolloog nun ñii. Ndax bu la neex am na xoo nit bala ñu laa gis dañu xaw a sonn, waaye boo déggee kàddu ceeb ñu nekkee mat.